Xam nga Cheikh El Hadj Malick nee na Sénégal bàyyi nañu aada ba mu sax sell. Nee na màgg na ba sax sell, ne boo ko fi bëggee jële, ne boo ñemewul mu matt la ba mu nacc rek doo ko fi jële. Xam nga di nga duufal aada ba mu àgg foofu, mais aada ak xaqiqa bokkul. Aada mooy fekk ki sonn ca tool ba 3 weer, la war ci ruuj, la war ci ji, la war ci bayaat ak la war ci déqeek, la war ci bàccak, la war ci sonne saako, la war ci jaayak, ba ñu jox ko xaalis bi, waaye fekk amul caractère denc ko 3 fan. Waaw, dafay ñëw fii ci marché bi maye ko ba mu jeex takk. Bu ko defee ci aada ñu ni moo tabe, fekk tabewul, yàqkat la. Waaw, loolu aada koy def. Xaqiqa nanguwu ko. Xaqiqa la mu nangu mooy fa mu jaayee ñu nangu ko, nangu xaalis ba jox ko ku màndu, mu di ko ca dundal, di ko ca xottil xaftaan. Waaw, loolu la xaqiqa nangu. Waaye aada nag def naan moo tabe. Aada mooy fekk koo xam ni dafa dëñ kumpa ba quartier bi mu dëkk dara du ko fi um, ñu ni moo mën a dox mbokk. Waaw, moom daal moo bëgg mbokk, te fekk na dox mbokk waxtu la am. Bu dee waxtu wu ne nga dox ko, yaa ngi rey nit ñi te yëguloo ko. Bilaay. Waaw, aada itam mooy fekk ki gën a ñeme Yàlla bokki daaraam, ñu ne ak a mën a jàng. Fekk jàngaloo dara, da nga gën a ñeme Yàlla ji nga dëkkal rek. Waaw, bokk aadaay fekk koo xam ne xabaar du fanaan ci biiram ndax mën a kàcc, ñu ni moo laa biir. Te nag waxuñu la ni loo gis wax ko, ku koy def yaa ngi toj àdduna te yëguloo ko. Ah, lu ko defee ñu ngi defa laa biir, parce que dañuy jàng ci góor gi maag Serigne Mansour ba ci Zul Qarnayn, ñuy jàng affaire Zul Qarnayn. Ndeysaan, mu ne am na ci qissa, ndax qissa it faqsusil qasas, faqsusil qasas dana joxe xam-xam. Nee na benn waay dafa nekk ak Zul Qarnayn, jege ko lool, moo koy jox café suba, waaye kaala gi muy kaala woo comme mësu ko teggi, ba waa ji di ko jox ci café fekk bett ko mu teggi ko, mu gis ci ñaari létt ci góor gu léttu. Ndeke létt bu nekk rëmz la. Waaw, bii rëmz la ci moom bi mu moom xarb, bii rëmz la ci moom bi mu moom sharq. Booleeg nag seen gisaanekat yooyu defal ko ci ay garab, ñu di ko kaala nag. Waa ji di ko jox café, gis nag ñaari létt yi. Zul Qarnayni ni ko nit mësu ko gis, mu ko déggee rek nga dee. Waaw, danaa la rendi rendi. Cettt. Waa ji dem këram rek, buur biir bi fudd. Biir bi fudd, biir bi fudd, mu ni ëy.
Man lii su ma ko waxee dee te mënuma ko nëbb. Moog affaire bu, moog affaire bu, moog affaire bu ba mu ni daal pexe am la. Dal di dem gas a gas a gas ba mu xóot. Mu wax ci seen làmmiñ ni loo xam ni buñ ko traduire ci arab moo di inna lil maliki la qarnayn. Waaw, mu gas ba mu xóot, mu wax ko rek, tëfli ko ci suul ko. Waaw, biir bi commencé nag di woyof tuuti tuuti. Daa mën a kàcc rek. Te laata mu taw nag, benn gattax sax fa. Kuy wutal ay xaram ñax romb gattax ba, dagg ko, yett ca liit yooyu le toxoro, barakallahu fiik, yett ca toxoro. Nekk la jël toxoro ga ba dem ca marché ba ni ko fuuf. Toxoro ga ni inna lil maliki la qarnayn. Affaire bi ñëpp jot, ñëpp. Dul Qarnayni wokk mu ñëw. Mu namm jaasi ji ba mu ñëw. Mu ni ko, bul gaawantu nag. Ñu ko wax dëgg Yàlla waxuma ko. Waaw, nettali ko nag affaire bi. Dul Qarnayni moom jàpp ni mu'jiza la. Yàllaay wone ni boo nekkee kilifa, lu mu la waxloowul, waxul ni bu ko wax nit, mais bu ko wax bant. Waaw, bu ko wax bant. Ndax comme Yàlla moom mooy sàmm, boo ko waree bant sax pour moom war la. Ndeysaan góor gi nag, ndeysaan daf ñu ko daan woyal. Woy wu neex, baat bi dafa xoddoosoon, dafa amoon baat bu xoddoos. Waaye ndeysaan dafa meloon ni ñun moromam lañu. Waaw, bi muy jàngal njàpp sax dafa summeeku. Bi muy jàngal njàpp ba summeeku ba desi turkem takk ko ci gannaaw. Wallahi wal quraan al azim. Di ñu wan na ñuy jàppe. Waaw. Ci bari woon yitte. Ndax taalibe piir la woon. Waaw. Waaye bu la daan waxal inna lil maliki la qarnayn, doo bëgg mu bàyyi ko. Daf koy way rek di ko wax, di ko waxaat, ndeysaan. Ku bëgg daara.